Sàmm Jikko Yi, loolu da ngeen ko war a comprendre. Dafa am piège bu ñuy bëgg a tëral. Piège bi mooy ñun tant que ñoo ngi fi, kenn du ko criminaliser, kenn du ko légaliser. Mais ñun débat bi waxuñu ay problème légalisation. Dama koy misaal ci misaal mu gàtt moo xam ne ñëpp danañ ko mën a xam. Ñoom li ñuy wax ñun ak yooyu dafa mel ni nit koo xam ni moom moom këram, yor ak njabootam, nekk ci biir këram, kër gi tudd Sénégal. Boroom kër gi daal di jël ab surga, daal ni ko damaa bëgg ku may liggéeyal. Liggéey bi ci kër gi nag, njaboot bi dañoo xaw a yaatu. Ñii dañuy def wàllu sécurité, di saytu kaaraange njaboot bi, ñii ñooy togg, yor wàllu yi si yeeg yi Dramé yeeg sant Kébé ñoo di jëfandikoo, ñii ñoo yor wàllu njàng mi, ñii ñoo yor nangam nangam nangam, mboolem li njaboot gi di teew. Ni ko nag da nga am soxla ñeneen ñu la jàppale ci liggéey bi, mu jël ñeneen ñoo xam ne yëpp ay surga lañ ci liggéey, kenn ku ci nekk am fànn bu mu féete ci biir liggéey. Borom kër gi ni leen nag da ngeen di liggéey, waaye ci sax damaa njaboote njaboot bu jigéen. Gis ngeen kër gi ni mu rëtee, ñoom bañ nañ ko ba ca ginnaaw ca wanag wala nekk fa lañ dëkkee, seenu tànk bu mu fa jam. Xam nga lii leer. Yéen surga si liggéey leen ci kër gi, waaye bu leen dem ca keesu jigéen ñi, bu leen dem fa jigéen ña nekk. Ah, ñu toog diir, léeg-léeg guddi ñu dégg kër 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 ay yëngu. Boroom kër gi jóg di topp yëngu yi ba dugg ci biir néegu jigéen ñi, fekk fa surga bi, ne ko yow lu ma la waxoon, bul dem ci néegu jigéen ñi? Mu ne ko waaye kenn du ëmb de, kenn du ëmb. Wax ji lii la, kenn du ëmb. Ñun waxuñu ko dana ëmb ak du ëmb, dañ ñu ko bul dugg ci néegu jigéen ñi. Ñun loolu la ñuy wax, bul dugg ci fii keesu jigéen ñi. Mu ne déedéet, ñun daal fii ak maa ngi fi moom kenn du ëmb. Déedéet, ñun waxuñu légalisation, dañ ni nañ ko criminaliser lañ wax, nañ ko criminaliser. Wax ji jeex takk. Loi boobu nag dafay modifier kon disposition bi ma wax muy article 319 bu code pénal. Mu am ñaari pàcc. Benn pàcc bu njëkk bi moom la ñuy wax exposé des motifs, boo xam ne tey suñu demoon ba juge bi war a jël loi bi di àtte, su ci amee jeexi jaaxa sax day invoqué, day dellu ci exposé des motifs bi, lan moo taxoon ñu jël loi bi, mooy lay wi nga xam ni moom la ñuy def. Loolu mooy benn pàcc bi. Beneen pàcc bi des moom mooy jëmmi loi bi ci boppam. Exposé des motifs bi moom xëy na mën nañ cee bañ a guddal ndax lu ñuy tënk rek la. Dañoo wane ni Sénégal ci lu nu bokk la nekk léegi nii, moom la tudd la res publica. Res mooy mbir mi, publica nag mooy mi nga xam ni dañ koy pencoo, muy république, mooy li ñëpp maase bokk. Ginnaaw ñëpp a maase bokk nag, askan wi toll nañ ci ay millions fi mu nekk nii, wax nañ 17 millions baa mu jege ko. Dañ naan 17 millions yi, yéen li ngeen bëgg leen mënoo leen a jugandoo yéen ñëpp di ko def, mënu leen ko. Ba ci misaal tey su ngeen yoroon ab oto rek, donte 7 places la, yéen 7 personnes yëpp yor permis, kenn rek kay dawal, waaye yéen 7 yëpp mënoo leen a dawalandoo oto. Kon ñu ni nañu tànn kenn koo xam ne dañuy xaaj suñuy àq ak yelleef ci ñetti pàcc. Benn bi mooy exécutif, ñu jox ko benn doole. Benn bi mooy législatif, ñu jox ko benn doole. Beneen bi mooy le judiciaire, ñu jox ko benn doole. Exécutif bi ñu ne ko yow exécutif, gis nga sax baat bi exécuté, dañ lay sant ngay def, dañ lay sant ngay def. Ñoom dañoo war di exécuter ndigal li fu mu rote rek ñu jëfe ko. Ñoom bànqaas boobu la, waaye faaw ñu jox leen doole nag, ndax liñ leen liggéey loo moo rëy. Waaye li am solo fii mooy askan wi bu ñu fàtte ni ñoom ñoo am doole ji, ndax ñoo koy ki koy joxe. Dafay am solo ci ñun ñëpp ñu koy bàyyi xel. Léeg-léeg danaa dégg xadis bu ñuy faral di leeral, man raa minkum munkaran jooju, ñuy faral di wax ni tolluwaayu dindi ci loxo ñu ni buur a ko man. Ñi wax loolu nañ ko seetluwaat. Tolluwaayu dindi ci loxo peuple moo ko man. En tout cas constitution bu Sénégal waxul ni buur moo ko, parce que buur nekkatul Sénégal, buur amu fi. Sénégal boo demee ci constitution bi article 3 dafa wax ni benn buur a fi nekk, mooy askan wi. Kon boroom xam-xam yi nañuy actualiser un peu li ñuy wax. Askan ñoom ñoo yor kattan bi léegi, askan wi lañ ko jox. La république loolu la, askan wi lañ jox doole ji, mais du président lañ ko jox. Mais ñun dañoo xaw a tàmm tuuti fi mu ne fal nit ba noppi muy sa mbindaan, nga bind ko ba noppi toppaat ci ginnaawam di ko defal ki.
Di ko raaye ka di ko kii de dama du demee noonu. Kon askan wi moo dagg ci sañ-sañam ak dooleem jox benn pàcc ni ko dama lay digal ngay def, moom mooy exécutif. Mu daggaat ci dooleem ak sañ-sañam beneen pàcc daal ni kii kat alal ji dama ko teg ci loxo te moom laa jox sama kàddu, doole ji it moom lañ ko jox, ni ko na nga toppatoo yitte yi njaboot gi, waaye jox ko kenn nii rek wóorul de. Kon damay daggaat doole ji toll ni ma ko jox moom, jox ko at leneen ci mbooloo mi ñoo xam ni dama naan ko dee leen saytu ci yéenay doon ak policier wala gendarme. Moo tax assemblée nationale su fekkonte ni am nañ assemblée rek boo xam ni assemblée nationale nekkal fi askan wi, Sénégal jafe-jafe yi mu nekk mën naa wàññi, ndax ñoom askan lañ war a nekkal, waruñoo nekkal parti, waruñoo nekkal président. Doole gi président am ñoom moom la ñu am wala jóg ëpp sax, ndax ñoom ñoo koy contrôler. Assemblée nationale ñetti yëf moo koy def, mooy voter loi, président mënta voter loi. Assemblée mooy saytu liggéey bi gouvernement bi def, maanaam li ñuy wax évaluation des politiques publiques. Assemblée itam mooy contrôler l'action du gouvernement, nga xam ni sañ naa dugal motion de censure daaneel gouvernement. Loolu assemblée lañ jox cër boobu, askan wi ko jox. Kon ki nekk foofu moom tamit benn chef la am, benn kilifa la am, mooy askan wi, waaye wërta doon keneen. Ñu daggaat yeneen doole jox ko ñoo xam ne nag dañuy leen bu assemblée tëralatee ay yoon, yéen yéen a fi nekk di àtte yoon woowu, muy justice. Kon ñetti ponk yooyu la Sénégal xaaje ak taxawaayam ak li mu bokk. Waaye nag bu leen fàtte ni benn kilifa moo fi nekk, mooy askan. Article 3 bu constitution bi moo ko wax, le peuple sénégalais est souverain. Bi loolu amee kon ñu ne askan wi nga xam ne moo moom nag te tënk benn charte boo xam ni moom la ñuy wax ndey charte réew mi, ñu koy wax constitution, mu wax ci ay taxawaayam, wax ci ngëm-ngëmam, wax ci li mu bëgg, principes généraux yi nga xam ne yépp it mooy li mënul ñàkk ci dunduwinu askan, ñu tëral ko ci, nos ko ci. Xëy na am na leneen loo xam ne dana ñëwaat ci sous forme de complément. Dëppoo gi ñu dëppoo ak loolu ak mu aju ci suñu bëgg-bëgg ak ci suñu aada ak suñu démb, ñu ni ci lañ gisee nag ni am na luy menacer ñun suñu démb ba ci suñu xar kanam ak suñu jëmm, melokaan wi ñu meloon te amoon ko sax, loolu am na lu ko bëgg a soppi fi nekk. Moo tax ñu jóg ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy wax LGBT plus. L bi mooy lesbienne, jigéen ak jigéen buy sëy. G bi mooy góor ak góor buy sëy. Bisexuel bi mooy kuy sëy ñaar ñi, wala koo xam ne xëy na it mën na am feebar la, moom dafa judduwaale loolu, donc boole nañ ko ci cadre boobu. Waaye kuy sëy ñaar ñi tamit maanaam ci bii la bokk, bisexuel. Ak transgenre, koo xam ni dana juddu doon góor, dem ba yàgg ni ni ma Yàlla bindee neexatuma, dem ñu opéré ko, wutal ko weneen pëy, piqûre ko ay hormone, mu daal di doon jigéen léegi. Loolu mooy transgenre, mooy koo xam ne bi muy juddu soit jigéen.
Ci lettre yëpp, lettre yëpp.
LGBT ci la nekk nii. L bi mooy lesbienne, mooy jigéen ak jigéen buy sëy. G bi mooy gay, mooy góor ak góor buy sëy. B bi mooy bi wala bisexuel, mooy góor wala jigéen buy sëy ak ñaar ñëpp. Transsexuel wala transgenre mooy koo xam ni moom bind bi mu ëndaale woon ci daaru dunya moom da koo soppi. Maanaam dem na bi muy juddu jigéen la ci ndeyam ak baayam, dem nañu opéré ko, wutal pikiir ko ay hormones léegi pour mu doon góor. Wala bi muy juddu ci ndeyam ak baayam góor la, dem na ñu opéré ko, wutal ko pëy, pikiir ko ay hormones, mu daal di doon jigéen. Loolu mooy transgenre. Ak lan? Nécrophilie mooy ñiy sëyee nit ñi faatu. Nécrophilie mooy ñiy sëyee nit ñi faatu. Ngeen loolu xam noo ko dëgg la.
Nit ku dee xalaatoo ci dara lu sëy. Ak zoophilie. Zoophilie mooy ñiy sëyee bàyyi ma yi. Boo xoolee sax am na yenn réew yoo xam ne ñoom am nañ ci ay jéego yu ñu dox ba dañuy am li ñuy wax ay maison close. Maison close dañ koy tabax, léegi nit ku ñëw dañ naan la fii xaja fi nekk, fii nangam, fii nangam, nit ki dem sëyee ko wala mu sëyee ko. Donc lii lañu bëgg indi ci Sénégal. Lii nag xam ngeen ni kon yéen kenn ëppatu leen ci responsabilité ci taxaw ni lii du fi am. Te xam nga ñoom dañuy faral di miim ak sax di wane ni ñun li ñuy wax ñoom seen xel nekkul ci loolu, waaye ñun li ñuy wax ay firnde lañ ci indi. Ci fàttali bu gàtt rek ci tënk, xam ngeen ni Oustaz Makhtar mi ngi koy wax léegi, la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Sénégal moo tabax document boobu, moo ko taxawal, taxawal ko ci diiru 10 at, maanaam 2016 ba 2026. Sénégal daf ci wax ci vision bi, maanaam gis-gis biñ ci am, nga xam ni mooy seen mébét mi gën a rëy. Ci lañ sukkandiku sax ba def document bi pour buñ àggee ci 2026 loolu mën a am Sénégal. Mooy faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Mooy ñu tabax Sénégal ba mu tàmbalee soqaliku, doon réew moo xam ne réewum yoon lay doon, ban yoon wala yan yoon, moo xam ni askan wi tamit dañuy jàppalante, waaye boddee dootu fi am, boddee dootu fi am. Boddee lu bokkul ak nit diine yi ñu boddi ci réew mi ba mënuñu koo yor, sëriñ daara yi ñu boddi ci réew mi ba mënuñu koo yor, képp koo xam ne si génnewoo ci tubaab bi ba mën a wax français, mën koo bind, mënoo yor réew mi bu dul boddi gi ñu boddi ñii. Te li ma wax article 28 bu constitution moo ko wax. Bu dul ñii ma wax nii, kan ngeen fi xamaat kuñ boddi ci réew mi? Loolu nag la Sénégal di liggéey. Góor jigéen yi nga xam ne askan wi dañ koo bañ, Sénégal dafa nangu li ak Nations Unies wax léegi depuis 2016 pour bu àggee ci 2026 loolu am. Mooy li ma doon wax sànq, nañ nekk ci jigéen ñi tëddante kii rek tëdd rek, waaye daal kenn du ëmb. Loolu moom wóorul, loolu wóorul, mu leen garanti, loolu la ñuy bañ fa dugg. Kon loolu mooy Sénégal def na ko. Yemul ci loolu, Sénégal dafa soppi constitution bi. Lii ma leen di wax démb, c'est l'occasion yi vraiment ñoom dañ koy sant, ndax ñun politique ñu faruñoo kenn, mais dañoo gis taxawaayam bu am solo. Démb député Mamadou Lamine Diallo daf maa woo ni ma danaa def benn amendement ci constitution bi muy article 25 bi, parce que vraiment li ngeen wax dëgg la. Droit d'autrui mooy lan? Àq ak yelleefu ki ci des, àq ak yelleefu ki ci des, ki ci des mooy kan? Tout citoyen, maanaam alinéa 3 bi, article 25 bi dafa wax tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Maanaam dañ koy gàtt est tenu la njëkk a wax ba pare, tegoo li constitution bi wax ak loi ak règlement yi, def li war diggam ak réew mi ba noppi nangul keneen ki àqam ak yelleef. Keneen ki mooy kan? Keneen ki mooy kan? Flou obscur bii, keneen ki mooy kan? Xam nga keneen ki autrui ñëpp a ci dugg. Imam bi mi ngi ci, sëriñ daara bi mi ngi ci, waa Bunkiling ñoo ngi ci, waa Matam ñoo ngi ci, ku baax kee ngi ci, enseignant baa ngi ci, mais góor jigéen bi mi ngi ci. Te lii mi ngi ci constitution bu Sénégal. Yemuñu foofu, code de la presse bi gis ngeen orientation sexuelle article 18. Ñoom maas, c'est la première fois orientation sexuelle. Xanaa yëf yi leer na léegi. Kon gis ngeen gouvernement bi fi mu jëm. Li ci gën a metti nag mooy nawloowuñu askanu Sénégal, ndax jàpp nañ ni fii nit ku am xam-xam sax amu fi. Moo tax danay ñëw naan la waaw waaw, orientation sexuelle bind nañ ko, waaye yéen a foog loolu, waaye du loolu. Taxawal nañ ministère du genre, waaye li ngeen foog yéen a foog, waaye du loolu. Ah, maa demuñu gànnaar de, waaye xam nañ dafa xam. Doy na waar. Alors.
Loolu nag li ko mën a taxaw mooy askan wi rek taxaw taxaw boo xam ni kenn ku ci nekk da nga ci sàmm sa responsabilité bopp d'abord, sàmm ci responsabilité bi nga xam ne dañu koo maase bokkandoo ñun ñëpp te am ko vis-à-vis ci patrimoine bi ñu jot, ndono li ñu am, vis-à-vis ci suñu taxawaay ci responsabilité, mais vis-à-vis ci li ñu fi war a bàyyi suñu njaboot ëllëg. Ñëpp ci am responsabilité. Moo tax laaj na taxawaay boo xam ne nag xam-xam a koy tungoom ak dal ak jom ak fit ak wane nag réew mi ñun du ñu fi ay gan, du ñu fi ay doxandéem, réew mi fi lañ def. Kon loolu lañu wax ni dañu ko bëgg a tudd bu leer, nga xam ne dootuñu wax acte contre nature, ñu naan wax nañ ci lii, waxuñu ci lii. Dañuy tudd yëf yi mu leer nañ ni lii lañu bañ ko def ci réew mi ak ko promouvoir. Ñu ni nag lii moom mooy initiative bi nga xam ne am nañ ko, ànd ci ak askan wi yépp, ñëw di ko jébbal yéen ñi nga xam ne yoon wax na ni yéen a mën a ubbi bunt bu mën a jëmmal yoon, ak concurremment ak président. Xëy na bu ñu modifié waat constitution bi, premier ministre dinañ ci bokkaat aussi, mu taxawu taxawaayu gouvernement bi. Kon lii mooy pàcc bi nga xam ne moom moo njëkk ci loi bi, maanaam expliquer ko lan moo tax ñu bëgg. Su ko defee leneen li ciy topp mooy jëmmi loi bi ci boppam nag lan moo ci nekk. Jëmmi loi bi dañoo wax ni képp koo xam ne yii ma tudd léegi nii def nga ci dara, ñu jàpp la mbaa ñu dénoncé la, maanaam dañ lay teg loxo, yoon ci boppam moo lay teg loxo, ndax askan wi ñoo lay teg loxo. Xam nga yoon loolu kese la, waaye askan wi bu ñu ko bëggee defal seen bopp mën naa indi ak ëppal, mën naa indi tamit loo xam ne kenn bëggu ko woon wala kenn seenu ko woon. Moo tax ñuy organiser bay tëral yoon ci turu askan wi. Kon ñu ni danañ ko daan 5 ba 10 at yoo xam ni danañ ca tegaale xaalis boo xam ni 1 million ba 5 millions yoo xam ni da koy fay. Te ñaar yëpp amul benn buñ ko ci tànn, ñaar yëpp ay dal ci kaw. Poosam dañ koy bënn ba noppi itam yoon tege ci kaw loxoom ñu xañ ko jant. Muy lesbienne, homosexualité, bisexualité, transsexualité, intersexualité, zoophilie, nécrophilie ak yeneen yi nga xam ni ci xeeti mbonte yépp nuru na lii te ñun xamuñu ko, ñu bëgg ko fi indi. Ñu ni jëf ji bu fekkee des koo def nit dafa ànd ak bàyyi ma, ñu ni peine maximale bi dañ ko koy teg bu fekkente ni doonul koo xam ni xëy na teqale ko àndut ak sago. Foofu rek nañ ubbi parenthèse boobu, waaye sëy ak góor ak góor wala jigéen ak jigéen moom andiwuñ ci possibilité boobu. Ñu ni képp koo xam ni it jógoon nag ngir bëgg koo def, ki ko def moom mbiram féete na, mais ku ko bëggoon a def sax ñu ni kooku dañ koy teg daan yi ñu teg ki nga xam ni it def na. Ñu ni yemul ci loolu, gis nañ ñoo xam ni ci seen mbind wala léeg-léeg ci théâtre, ci télévision bi, wala ci film, wala ci wax kàddu, wala ci nataal nga bëgg a mel ni da nga koo rafetlu, apologie nga rafetlu ko, nee na daan yooyu tamit dañ koy gàll sa kaw. Mu doon 3 at ba 5 at yoo xam ni it da nga koy tëdd ak 500 000 ba 5 millions ci amande. Ñu ni mbooleem infraction yi ñu wax yépp nag, képp koo xam ni def na ko ba yoon teg loxo ci kaw, diir bi nga xam ni yoon daan na ko, diir boobu bu doon bàyyi la dootul bàyyi, dañuy nangu àq bi mu amoon ci ay doomam. Bu doon yaay la aussi dañuy nangu àq ji mu amoon ci ay doomam. Rien que pour corser yëf yi ba nit ñi wane ni kat ñun lii bëgguñu ko suñu réew te dina doon luñ caaxaan. Ñu ne nag ginnaaw yoon dafa tëral encadré ci mbir mu mën a doon, moo xam délit la, moo xam crime la, dafa am lu ñuy wax délai de prescription boo xam ne nit ki su defee njombe lii, tooñ ji, am na àpp boo xam ne su xisee weesu kenn du ko mën a topp, yoon moo ko encadré. Waaye ci bii nee nañ ku ko mën a def diirub 7 at mënees na la cee topp. Boo ko defee ba 7 at it ñu koy soog a yëg it mënees na la caa topp. Rien que pour gën a sécuriser suñu réew mi ak suñu askan wi. Kon mbokk yi, lii la loi bi tënk, yaakaar naa ni du lu jafe, du lu jafee xam.
Li ci tege rek nag mooy li taxoon wax dëgg Yàlla ñu bëgg amal jotaay bi, mooy fi ngeen nekk, fenn fu ci nekk ay ndaw nekk nañ fa, ay député ñoo nga fa, ay député ñoo nga Médina Yoro Foulah, ay député ñoo nga Ranérou, ay député ñoo nga Bounkiling, ay député ñoo nga Kaffrine, ñoo nga mboolem ci 46 départements yi ci Sénégal yépp. Te kenn ku ci nekk Ànd Sàmm Jikko Yi am na kuréel goo xam ni mi ngi ci département yooyu. Kon nag li ma leen doon wax sànq, seen responsabilité day taxawaat ci yéen, yéene yi ñi gàlloo wala jokkoo ak député yi nekk ci seen gox yooyu. Xamal leen ni leen ni ñun waa gox sàngam, ñun de lu bon lii bëgguñu ko, te yow kat sunu ndaw nga, ndax yaa teewal sunu département ca pencu ndaw réew mi. Kon loi bi, ñun waa département bi ñoo lay ñaan bu dikkee na nga ko wote. Lii la ñuy sàkku ci mboolem département yépp, liggéey boobu tamit ñu def ko. Loolu yi tamit moo waraloon ñu bëgg a amal atelier bi, ndax liggéey boobu rek moo ci des. Ndax am nañ fi temps, procédure bi ñun suñ ko déposé semaine prochaine, incha Allah, ñoom buñ ko inscrire rek sur le champ, commission bu ñu ci waxtaanee dañuy saisir le président de la République. Suñ ko saisiree nag, yoon daf leen may nañ ko déglu 30 bis, 30 jours. 30 bis yooyu suñu dégloo président, ñoom assemblée bu waxee ak bu waxul moo ci yem, mënta tere yëf yi dox moom, mën leen ko mën koo def. Nee nañ leen 30 jours su fekkee président àdduwul, continuer leen seen procédure, loolu la leen yoon sant. Kon ñoom diiru 30 fan yooyu président di fi mën a àddu, yaakaar nañ ni liggéey boobu war ngeen ko mën a def ci département yi. Te ñoo ngi koy séentu, ndax am nañ ci yaakaar ju rëy ci kenn ku ci nekk ci yéen ñi. Ku ci nekk wax ak député, wax ak ndawam la nga xam ni bokk na ci ña ko yebal, wala boog ak ay dëkkandoom, ay mbokkam, ñoom ñoo ko yebal ca Ngombalaan. Ñu xamal leen ni dafa am bëgg-bëgg bu ñu am, mooy ñu wote loi bi. Te gis ngeen mbokk yi, loi bi dañoo war a taxaw ngir ñu wote ko. Te lu mu laaj ci taxawaay war nañ koo def ngir ñu wote. Amuñu ci droit, loolu amuñu ci droit. Waaye beneen raison bi war a tax ñun ñëpp ñu taxaw mooy yéen ñëpp yéen a xam ne du Sénégal rek mooy réewum jullit ci àdduna. Stabilité bii ngeen gis mu am ci réew mi, dal gi fi am, bu leen yaakaar ni mu ko ni diine rek a tax mu am fi, déedéet. Réew yi diine yi ba ma ni bari nañ ci àdduna bii te fitna takk na. Li ko waral mooy Yàlla dañoo may ay mag ñu déggoon diine, ñu nose réew mi nosin woo xam ni ba ci ceddo yi sax participé nañ ci, nosin woo xam ni réew mi fi mu ne pour nit man fee taal fitna lu jafe la. Réew mi ngay gis rek ku ni ñokket jóg dajeeg nit léegi, kii sant Mbuub, kii sant Wade. Wax lu nekk te dara du ci jik lu la reetaan dong. Ñàkkul ni xëy na Mali am na ko ak feneen, waaye itam yemul ci loolu. Réew mi tey ñun ñëpp ñoo xam ne événement mboolem banqaas yi ngànk réew mi yëpp, kenn ku ci nekk sa jaaxle moo taxaw.
Ñoom loolu la ñuy bind ci commentaire yi.
Te li ñuy wax nag lu ñu xam la. Waaye bi ñëpp jaaxlee, nan lañ def? Dellu ci kilifa diine yi. Bu dul woon kilifa diine yi ba tey da ngay dégg ñu naan Sénégal ga woon nangami nit faatu nañ fa, nangami xew-xew yu musiba am na fa. Kon kilifa diine yooyu, bu fekkente ni réew mi bu naroon a dem ba nar a tàkk sax, ñoom bu neen na ñëpp ñu teg, ñëpp ñu war dellu teg, bu ñu seetaanee ba seen kàddu googu ñu ñàkk ko, ñun ay complice lañ, ay traître lañu, maa la wax. Suñu seetaanee ba seen kàddu googu ñu woyefal ko, waxuma sax kàddu yemul ci ñu àddu ci. Sëñ Babacar Sy Mansour wax na ci, waxati ci, waxati ci. Wane naa ko léegi ay bataaxal yoo xam ne mi ngi nii, sëñ Babacar Sy Mansour moo ko bind, bii sëñ Mountakha Mbacké moo ko bind, mi ngi nii ma yor. Mais en plus de ça, mbind moo gën a fort. Ma ni yéen mbokki coordonnateur yi, yéen mbokk yi teew, si boobaa ñun fayir nañu.
Te nañu xam ne ñoo exposé Sénégal ci musiba muy am ëllëg, ndax lii fi am li ko préservé du dara, kenn bi benn la, am kilifa donc kilifteef képp ko war. Mën naa ci rappeler deux faits. Benn bi wax naa ko léegi, événement mars yi, élection présidentielle bi ñu demee ba contestation amee tamit.
الله أكبر، الله أكبر،
Waaw, ci nodd bi la.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waaw, waaw, imam, waaw. Waaw, waaw, xaaral ma wax kii mu dugal la. Waaw, waa Kaolack yi dafa mel ni dañu am jafe-jafe ci dugg ñoom it aussi. Donc sëñ Xaadim, waa Kaolack yi ñoo ngi signalé wu dañu bëgg a dugg ñoom aussi. Waa Kaolack yi soo leen mënee accepté, nee na ñoom ah gisoo ci kenn. D'accord, après ñu yónnee leen waxtaan bi. Donc kon juste wax ji loolu rek la woon, waxtaan wi loolu rek la woon. Nañu fexe ba am taxawaay, te askan wi su taxawee lépp lu mu bëgg dana ko am. Taxaw boo xam ne nag ci jàmm lañ koy teg, xam lañ koy teg, ak dal lañ koy teg, ak xereñ lañ koy teg, ndax ñi ñuy jàmmarloo yi tamit duñ ay cuune, duñ ay cuune, te bëgg nañ ñoo jaaree fu ne. Kon ñun tamit nañu wane suñu xarañte ci mbir mi. Kon lii rek moom moo doon waxtaan wi. Incha Allah coordonnateur yi dañ leen jox proposition de loi bi ñu mën ko yóbbaale. Ñi nga xam ne ñëwuñu tamit ñoo ngi doon suivre, dana leen ko yónnee soit ci seen mail wala ci yeneen canaux pour ñu mën ko jot, ngeen mën ko tirer foofu, fexe ba député yi mën ci jot. Lii jublu bi rek mooy député bu ci nekk ku ngeen ci seet it xamal ko ni ko yéen askan wa yéen a soxla proposition de loi bi, bu dikkee moom na bokk ci ñu koy voté. Ginnaaw yéen ak ñoom yéen a dëkk, mën ngeen a fexe ba jot ci ñoom, wala nga dem ngeen dem ci seeni kër. Même bu ngeen leen fa fekk it, ngeen bàyyi leen fa proposition de loi bi, wax ak njaboot bi ngeen fa fekk, ah xamal leen ni leen ni andil leen ko te ngeen communiqué yi ci it, maanaam ñu fës ko ba ñu xam ne dem na dem ngeen. Loolu lu ci am solo la. Ñoom soxla nañ ñu fi mu ne, ñu soxla nañ leen, te soxla si ñu soxla si ñu leen soxla nag soxla suñu ñor la. Kon nañ leen ci soññ, jox leen ko li ñu bëgg ñoom it ñu defal ñu. Lii rek moom moo doon kàddu yi, lii rek moom moo doon sababu sa jotaay bi itam. Dama xamul ndax peut-être am na ay question, ndax dañ bëggoon a boucler, ñaan mën a dellu ci yitte yi, ndax yitte yi bari nañ trop. Ñu julli. Waaw, di fàttali aussi ni Ànd Sàmm Jikko Yi ay association yu yaatoo yaatu la, y a une cinquantaine. Léegi liste yi yëpp ñi ko constitué danaa leen ko yónnee yéen coordonnateurs départementaux yi ba ngeen mën a xam ñi ci bokk, ngeen mën a approché ñi nga xam ne ñoo ci bokk ci fànn yooyu. Saisir nañu aussi kuréel yooyu ci ñi leen jiite aussi, ñoom tamit danañ saisir seen entité yi nekk ci département yi ba nga xam ne loolu dana gën a yomb incha allahu rabbi. Donc liggéey bu yaatu la, boole leen ci ndaw ñi, seeti leen imaam yi, seeti leen sëriñ daara yi, seeti leen église bi, maanaam bu leen bàyyi kenn. Liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko séq, te loolu la responsabilité la boo xam ne ci seen kaw la nekk, yéen ñi nekk ci gox yi. Ñoo ngi leen di masawu nag coono yi, dellu di leen ndokkeel, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Aleykum salaam.
Sëñ Habib ñaanal.
Est-ce que bala ñoo ñaan mën naa def benn proposition une minute?
Waaw, xaaral ci àggal. Waaw. Léegi ñu may imam Birane Tall pour une minute rek. Bruit bi bareetul de. D'accord, man yaakaar naa ñoom mën nañ continuer kii bi sax parce que l'essentiel fii nit ñi fekke nañ ko. Ñoom bu fekkee am nañ ay laaj, ñun mën nañ continuer. Ñun suñuy dem waa danaa peut-être danaa ci mën a tontu. L'essentiel waa def ko ñun ñu julli fii. Léegi kon ñu may kii imam une minute rek ndax dañuy dem julli ji. Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu professeur ñu ngi lay coordonnateur national, ñu ngi lay gërëm ci exposé bi, ñu ngi gërëm ñi fi teew. Benn proposition la am. Maaleykum salaam.
Xam
Naa question lay posé.
Question bu may laajte. Waaw, Imam Bari ci Foundiougne. Am na benn question bu ma laajte. Lépp pour mu wóor ñu ne projet de loi bi c'est bien fait, liggéey bi baax na. Dama laajte ndax am na ay techniciens du droit yu ko seet, yu ko càmbar. Ndax am na ay techniciens du droit yoo xam ne jot nañu xool projet de loi bi apprécier ko.
Waaw, dégg nañ laaj bi, dégg nañ laaj bi.
Su ko defee ba ñu dañuy wóor ne yëf jaar na yoon ba forme wala fond tax ñu rejeté ko. Parce que xool nañu ca départ ba mu baax a baax ba ay techniciens droit wax ne baax na. Loolu la bëgg la ndax lu am na.
Jërëjëf.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu dégguma laaj bi sax.
Mu ne ndax le travail est bien fait, est-ce que amul ay failles, ay techniciens xool nañ ko ba càmbar ko ba gis na la war a jàll.
Ah d'accord, léegi yow mën nga wax si kii après moo tontu ko internet.
Donc voilà, jërëjëf, dañ la coordonnateur bi mi ngi lay tontu. Jërëjëf. Sama proposition bi ma doon def. Waaw, asalaamaaleykum.
Xam droit bi saytu nañ ko ba ne baax na.
Dama li may proposé mooy ñi fi teew te nekk ay imam wala ñoo jege seeni imam, ñu imprégné wu baax, maanaam ñu gën a ñu chercher à comprendre lii liñ fi jëlee, ñu jéem ko comprendre.
Voilà, tontu na ko.
Ku ci Yàlla may en tant que imam nga mën a xutba ajjuma ci sensibilisation, moo xam ajjuma bii di ñëw la ba di ñëw, ci anam bu leer ci imam ni mu ko waxee, agenda bi li mu ëmb, lettre yooyu mu lettre yi nga xam ne moom la fa tudd sax yëpp mooy L G B T Q S et cetera. Lettre bu ci nekk la muy symboliser nga xam ko ci sa cerveau, nga mën cee jaar dëggantaan ba nit ñi comprendre. Parce que man jàpp naa lii nga wax nii képp ku ko dégg mën na la mën a am jeexantal ci yow. Donc jàpp naa ne travail bi imaam yi mën nañ ci nekk ay relais.
Dëgg la.
Kenn ku ne boo demee fa nga nekk am fa juma wala nga am ca kàddu juma, mën nga fa defar benn, mën nga fa jàll benn message, moo xam ci ajuma la wala moo xam bayaan la, moo xam avant premier bi la, nga def ko comme thème. Parce que ci sensibilisation lañ nekk. Su ko defee je pense dina mën a permettre les populations yi ñu gën a xam comprendre ba suñu déggee suñu conférence, n'est-ce pas, nu ñu koy waxee sax, projet bu jàllee bañ koy wax, nit ñi gën koo bàyyi xel. Te nit ñi, parce que député yi ñoom, il faut que population yi comprendre pour ñu door a xam ñoom li ñuy def lan la, parce que lu ci gën a bari nit ñi duñ dul comprendre. Soo gisee suñu njiit yi lu ci gën a bari ñu koy def ci marché yi, c'est parce que les gens n'ont pas bien compris. Population yi dañ leen a yàpp. Waaw, maa ngi yem foofu parce que loolu la bëggoon jàll incha allah.
Macha allah, léegi kon mën nañu.
Subhanallah alazim.
Foofu rek si ma tontu foofu rek. Ñun suñu laj na dina ko def benn xutba jox ko Babacar mu génn tasaare ko.
Waaw.
Ñun suñu laj na dinañ jël kii bi def ko benn xutba boo xam ne
Pour bay standard quoi, boo xam ne bii ñëpp
Waaw.
ba léegi baax na, ba léegi baax na,
moo xada lay doon tasaare ko.
Léegi dafa am imam lu mu doon wax, donc mais question bi.
ba léegi baax na incha allah.
Voilà, question moom saytu nañ ko. Bon, du point de vue en fait de la forme et du fond moom, vraiment y a rien à dire. Boroom xam-xam yi gën a xarañ ci wàllu droit pénal ak ñi nga xam ni tamit gën nañu xarañ sax ci en fait droit constitutionnel, ak ay député yoo xam ni seen xam-xam sax yamul ci doon ay député, loolu xëy na fonction la, waaye am nañ ak xarañte sax ci wàllu yoon mboole seen ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn, liggéey nañ ci ba ci fànn boobu moom mën ngeen ci am assurance incha allah rabbi. Donc kon ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen jërëjëfal, di leen jaajëfal. Donc nodd nañ fii léegi, ñi am ay question pour laaj ko léegi nañu may tuuti, ñun dañuy julli fii. Ñi am question ñoom mën nañu garder ligne bi, mën a bañ a couper, su ko defee ñun bu ñu jullee ñu mën a ñaan. Voilà, mais après danañ ci tontu incha allah rabbi.
Ku doon sàcc
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Waa jot na.